Abonné leen ci chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin te activé cloche de notification bi ngir lu wàccati bees ngir man di ko jot ca tàng-tàng ba.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Mbokk yi bàyyi xel chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ginnaaw ba ñu sante Yàlla, julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ñi ngi am mbégte di fas yéene àndate ak yéen ci waxtaane soxna yi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Mbokk yi, tey nag ñu fas yéene tànn ngir bëgg koo waxtaane mooy sayyidatuna Xadija bintu Xuwaylid radiyallahu taala anha, muy suñu yaay Xadija. Am na nag ñoo xam ne seen làmmiñ li mu tàmm mooy soxna Xadija. Waaw, waaye tur wi daal ni mu gën a jube ci luxal arabiya mooy assayidatu Xadija bintu Xuwaylid radiyallahu taala anha. Mbokk yi, ngir waxtaane soxna Xadija, dama naan leen moom la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam njëkk a am ci soxna. Moom la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam njëkk a am ci soxna. Te nim ko yore ba ni ko Yàlla moome moom soxna Xadija, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam musu koo boole ganeen jigéen, maanaam musu koo wutal wujju. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi denc soxna Xadija laata Yàlla di ko yónni moom sallallahu alayhi wa sallam. Bi mu koy denc nag, dafa mel na soxna Xadija ko magoon. Kon aayul góor fekk jigéen gu ko mag mu takk ko def ko soxna. Lii wane ne soxna Xadija moo magoon, nañ xool ba mu koy denc ñoom ñaar kenn ku ne ñaataat la amoon. Ba mu koy denc de, boo jëlee Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mi ngi amoon 25 at, muy 25 ans. Soxna Xadija amoon 40 ans, muy 40 at, 40 at. Kon boo sukkandikoo ci seen ñaari at yii ñu amoon kenn ku ne ci jamono bi leen di Yàlla di boole ci sëy, kon da ngay mën a wax ne soxna Xadija mage woon na Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam 15 at, muy 15 ans. Ndax yomb na, da nga naan 40 moins 25, jeex na. Waaye soxna Xadija mi itam, bi ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di denc, fekk na ab jeeg la woon. Ab jeeg la woon muy lan? Fekk na njëkkoon naa jaar ci sëy, njëkkoon naa jaar sax ci ñaari sëy, nga xam ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo nekkoon ñetteelu boroom këram. Ñaari sëy yim jaaroon ban ak ban la? Sëy bu njëkk bi mooy njëkkoon naa sëy ak ku ñuy wax Abu Halata Ibnu Zarara. Waaw, sëyam bu njëkk, boroom kër bi ko Yàlla booleeloon moom sayyidatuna Xadija mi ngi tudd Abu Halata Ibnu Zarara. Sëy bu ñaareel bi, boroom kër bi ko Yàlla booleeloon mi ngi tuddoon Atiq Ibnu Aid, Atiq Ibnu Aid. Kon defe naa leeral naa ñaari sëy yi ak sëy bu ci nekk boroom kër bi ko Yàlla booleeloon nu mu tudd. Ginnaaw ñaar ñii nag ci la dugg ci ñetteelu sëyam, Yàlla boole ko ku tedd ki Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, su ngeen di bàyyi xel nag, day mel ne Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, li taxoon Yàlla boole kook Sayyidatuna Xadija, fekk Sayyidatuna Xadija ko magoon, daanaka jubluwaay bi dëgg-dëgg, xikma bi dëgg-dëgg li ci Yàlla jublu, donte Yàlla rekk ko xam, waaye booy jàngat dina am tuuti loo ci xam. Tuuti loolu ñu ciy xam nag, mën nañ cee jàpp ne daal day mel na Yàlla da koo bëggoon a booleeg ku koy jàppale ci yanam bu diis boobu.
Ndax yonente yépp, waxoon naa leen ko, Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo ci gënoon a diis yan. Waaw, ndax kenn ku ci nekk nag sa mission dafa yemoon ci benn dëkk wala benn askan. Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nag mission bu universelle la yore woon. Day wax ak dëkk yépp, àdduna bi yépp, réew yépp, continent yépp, wax ak jamono yépp. Waaw, fi mission doore muy fi ko Yàlla waxee iqra, mu nekk yonente ba ni àddunay tukkee, mission day wax ak mbooleem jamono yi ak mbooleem réew yi, di wax ak nit, di wax ak jinne, di wax ak góor, di wax ak jigéen, di wax ak mag, di wax ak ndaw. Loolu nag yan bu diis la. Looloo taxoon nag Yàlla boole kook soxna soo xam ne moo ko mag ci at. Te suñ tuddee at yu bari rek, dañuy daal di tudd expérience, tudd itam sagesse. Ku ay atam bari day am gis-gis ci àdduna, am xel mu sell te ñaw, amuk yeewute lool. Looloo taxoon nag sallallahu alayhi wa sallam Yàlla dogal soxnaam si mu njëkkaam doon soxna soo xam ne moo ko mag ci at, di ko mën a jàppale, di ko mën a xelal, di ko mën a wéttali. Kon li leen boole woon moom du bànneex, du bànneex, déedéet. Mbokk yi, liy wane ne Sayyidatuna Xadija ko amoon gis-gis la, nañu xool yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ba mu demee xaaru Xiraa ba gis Jibril, nga xam ne day mel ni ci zahir booba la njëkk a gis Jibril. Jibril ak laaf yu bari yaag melokaan wu yéeme wa, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jaaxle lool. Daa ñëw ci Sayyidatuna Xadija ne ko: "Zammiluuni, zammiluuni", naan ko: "Sàng ma, sàng ma." Sayyidatuna Xadija ne ko: "Loo gis?" Mu ne ko: "Man day tiit naa, laqad xashitu ala nafsi, tiit naa ci sama bopp. Waaw, tiit naa ci sama bopp." Sayyidatuna Xadija daal di koy wax waxam juréy jooju, ne ko: "Abshir, kalla wallahi ma yuxzika Allahu abada, innaka la tasilu rahim wa tasduqu alxadis wa taxmilu lkalla wa tuksibu lmacduuma wa taqri dayfa wa tuciinu ala nawaibi alxaqi." Waaw, mu ne ko: "Bégal, na sa xel dal, na sa xel dal. Lii nga gis daal du dara, ndax yow xam naa ci yow jikko yoo xam ne du nekk ci kenn Yàlla di ko teg naqar wala gàcce. Lii daal fu baax dongu lay mujje, ndax yow jikko yi ma xam ci yow, ku ko am lu baax rek lay am. Ndax yow yaa man ci jokk mbokk, yaa man ci sàmm saw làmmiñ ba loo cay génn ci kàddu danga koy natt ba mu dëppoog dëgg nga soog di ko wax. Yaa man ci dimbule ku jaaxle, ku jaaxle, ku ñu néewal doole. Yaa man ci làmbu sa poche di jàppale ku ñàkk, maanaam œuvre sociale moom yaa ci man, wàllu social, volet social, dimbale ku ñàkk yaa ci man. Yaa man ci teral gan." Waaw, bu ñu demee itam ba jamono tëradi, ba ñu nekk ci sécheresse, muy bekkoor wala jaaxle, ba kenn ku ne wala njëg yi yokk, kenn ku ne la nga mënoon mën a too ko, yaa man ci di jël la la Yàlla jox, muy néew ak muy bëri, di dimbale jaam ñi. Dëgg-dëgg daal xam naa ci yow qualité yoo xam ne du nekk ci kenn kenn Yàlla di ko teg gàcce wala naqar wuy sax dàkk. Waaw, nga xam ne kon keroog daal Sayyidatuna Xadija moo ko dimbale, moo ko soulagé, moo ko consolé ba mu tàqali ko njàqare loolu mu àndaloon. Ndax kat moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam keroog ba mu gisee malaaka mi ci xaaru Xiraa, dafa tegoon ne dafa gis jinne wala njuuma wala kuskondorong niñ koy faral di waxe, wala luy jommalaate. Mu ñëw ci Sayyidatuna Xadija, keroog moo ko dimbale, moo ko defal ci situation boobu. Nee nañ sax Sayyidatuna Xadija ngir xam ba xam yonent bi sallallahu alayhi wasallam malaaka la gis wala jinne, léeg-léeg loolu mu muuroo woon da koy dindi. Bu ko dindee ne ko: "Ndax yaa ngi gis li nga doon gis ba léegi?" Mu ne ko: "Gisatuma ko." Mu daal di defaraat muuraay gi ba mu jekk, ne ko: "Ndax yaa ngi koy gis?"
Mu ne ko maa ngi koy gis. Maanaam kon su dindee muuraay bi, su dindee muuraayam muy voilam, day gis ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam li mu doon gis day dem. Waaye su tegaatee muuraay gi ba mu jekk, lam doon gis day ñëwaat. Mu ne ko sallallahu alayhi wasallam, lii nga gis du jinne waaye malaaka la. Ndax kat su doon jinne, su ma dindee sama muuraay du tee danaan du tee mu nekk fi ba léegi. Waaw, su doon jinne la, bu ma dindee sama muuraay du tee danaan jonn taxaw fi mu taxaw, du dem. Waaye ginnaaw nag su ma dindee sama muuraay mu dem, su ma muuroo mu ñëwaat, kon malaaka la. Loolu wax nañ ko, loolu day wane expérience su Xadija ak xelam mu ñëw ak sagesse am. Waaw, ba ni mu demee ci Warqa Ibnu Nawfal, ba Warqa mi nga xam ne wala daan na jàng, moom Warqa Ibnu Nawfal daana jàng téere yu njëkk yi, ay Tawraat ak Injiil ak yu mel noonu, ca xam-xam ba ko Yàlla dénk, mu boole ci itam xool ay màndarga yi nekk ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam, mu xam ne kii gisul jinne, gisul malaaka, waaye yonente la nara doon. Waaw, Yàlla da koy waxyu, Yàlla da koy jox révélation. Taxawaay boobu nag dëgg-dëgg ku yeewu, ku ñaw, ku am expérience mooy mën a taxawee taxawaay bu ni mel. Loolu mooy taxawaayu Sayyidatuna Xadija. Mu mel ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam nag daanaka li ëpp ci ndawam mi ngi ko paase ak Sayyidatuna Xadija. Li ëpp ci ndawam mi ngi ko ànd ak Sayyidatuna Xadija, moom la paase li ëpp ci jeunesse am. Mel na ni itam bi Xadija di dund, musu koo nangoo boole ganeen jigéen, maanaam musu koo nangoo wutal wujj. Waaw, waaye mel na ne itam ni mu ko bëggee woon, musu koo bëggee genn jigéen. Loola daana tax sax Sayyidatuna Aïcha, bi ñu demee ba Yàlla dogal yonent bi sallallahu alayhi wasallam denc ko, daana faral di wane ak fiiraange, daana faral di wane ak fiiraange, di wane jalousie. Waaw, ndax da daan gis yonent bi sallallahu alayhi wasallam léeg-léeg muy fàttaliku Xadija, naan cey Xadija aka baaxoon, aka amoon yërmande, di tagg ci moom ay qualité. Waaw, moo tax benn bés Sayyidatuna Aïcha da koo muñ ba mënatu koo muñ, mu wax, mu rëccile wax waxu fiiraange. Waaw, mooy bam ne: wahal kaanat illa ajuzan fi ghabiri al azman, qad abdalaka Allahu xayran minha, taani nafsaha. Waaw, fa gadiba sallallahu alayhi wa sallam min hadihi alkalima wa qaala laha: laa wallahi ma abdalani Allahu xayran minha, laqad amanat bi id kafara annaas, wa saddaqatni id kadabani nnaas, wa waasatni bimaaliha id xaramani nnaas, wa razaqani Allahu minha alwalada duna gayriha min annisa. Qaalat: falam adkurha bi suu'in ba'dahu abada. Waaw, Sayyidatuna Aïcha dafa rëccile. Waaw, ba mu rëccilee dane dafa wax sallallahu alayhi wa sallam ne ko: yow daal foo toll di tudd Xadija, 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 Xadija. Xadija dem na te Yàlla remplacé na la ko soxna su ko gën fuuf. Lépp loo doon dabu ci moom rek, lu ko ëpp mi ngi ci man. Waaw, Xadija màgget la woon di. Yow bi nga koy denc amoon na 40 ans, kooku kay mag la woon. Ah, looy nekk di tagge mag mii rek, koo xam ne màgget la woon, te nga am ku mel ne man, ma nekk ndaw? Ah, seetaatal li ngay wax. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko: ah Aïcha, teeyal de. Xadija li feek ba àddunay tukki, Xadija ba keroog àddunay tukki, mënatuma amati ku ko gën. Xadija moom fii ba àddunay tukki duma mën a amati soxna su ko gën. Ndax lan? Fi ma jaar ak moom, ak li ma am ci moom, ak lim ma nanguloon, mënuma koo amaat ci beneen jigéen. Ndax lan? Ah, ba muy ànd ak man neexutoon de, ndax booba ñépp a ngi may daw, di ma boddi, di ma ber, di ma marginaliser. Fa ma ñëpp yi beraka boddee ka marginaliser, foofu la àndeek man. Fa ma ñëpp di weddee naan moom de day tappale, li muy wax du dëgg, diine ji muy woote daal dara amu ci, lu muy sos la rek, moom foofu la ñëw dëggal ma, gëm ma. Fa ma ñëpp xañee seen alal ne ah, bu ko kenn jàppalee te nañ ko seetaan rek, Bu feebaree bu ko kenn jox lum fajoo, bu xiifee bu ko kenn jox lum lekk, bu ko kenn wutal yére, ñépp xañ ma seen alal. Booba la ñëw ne ma dama bëgg nga boole ma ak li ma moom, moom ma. Beneen bi itam mooy li ma am ak moom ci njaboot amuma ko geneen jigéen. Ndax sallallahu alayhi wasallam ci li gën a siiw amoon na juróom-ñaari doom, juróom-ñaari doom, muy ñeent yu jigéen, muy Fatima, Zeynab, Ruqaya, Ummu Kalsum, ak ñett yu góor, muy Abdullahi ak Qasim ak Ibrahim. Donte werante am na ci ak wuute, waaye duñ dugg ci yooyu. Waaye lu mën a am daal, juróom-ñaari doom yooyu mën nañoo jàpp ne juróom benn yépp Sayyidatuna Xadija la ko amal. Kon kenn rek la amut ak Sayyidatuna Xadija, muy ku ñuy wax Ibrahima, kooku mi ngi ko am ak Maariya al Qibtiya. Moo tax yonente bi sallallahu alayhi wasallam ne ko li ma am ak moom ci njaboot de, moom Xadija, awma koo kaneen, lim ma jural daal ganeen jigéen juraluma lu ni toll. Ah, ci la Sayyidatuna Aïcha xalaataat nag, xelam dellu si, mu ne ah, dëgg-dëgg wax nga dëgg de, Xadija moom neexuta wutal moroom, wax dëgg Yàlla. Kon bés ni ki tey dinaa sàmm sama làmmiñ, dinaa yar sama làmmiñ ba duma yëkkateeti kàddu safaan di ko jëmale ci Sayyidatuna Xadija. Dinaa yar sama làmmiñ ba li ko dale tey daal duma yëkkateeti kàddu gu ñaaw wala kàddu goo xam ne ñàkk worma la di ko jëme ci Sayyidatuna Xadija radiyallahu taala anha. Kon loolu day wane ni ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam fonke woon, ndax dem na ba génn àdduna muy tudd ay mbaaxam ak i qualité am, ba tax nag soxna si ko Yàlla dénk muy Sayyidatuna Aïcha di ci am jalousie, muy fiiraange. Moo tax am na lu Buxaari yi nettali ak Muslim, mu ne Sayyidatuna Aïcha sax da ko daan waxal boppam ne ma ghirtu ala ahadin min nisaai nabiyi sallallahu alayhi wa sallam ma ghirtu ala Khadija. Waaw, wa ma ra'aytuha qat, walakin kaana annabiyu sallallahu alayhi wa sallam yukthiru dhikraha wa rubbama dabaxa ash-shaata thumma yab'athuha fi sadaiqi Khadija. Waaw, wa rubbama qaalat lahu ka an lam yakun fi dunya, ka an lam yakun fi dunya imra'atun illa Khadija, fa yaqul innaha kaanat wa kaanat wa kaana li minha waladun. Sayyidatuna Khadija nee na musuma fiire jigéen lu doy ne ni ma fiire woon Sayyidatuna Khadija. Waaw, Sayyidatuna Aïcha moo waxal loolu boppam, nee na Sayyidatuna Khadija donte maag moom fekkante wuñ cig sëy, bi ma yonent bi sallallahu alayhi wasallam di denc fekk na génn na àdduna, waaye li muy génn àdduna yépp teewut maa ngi koy fiire. Waaw, maa ngi koy fiire nu ma musta fiire jigéen. Sayyidatuna Aïcha moo waxal loolu de, moo waxal loolu boppam, nee na Sayyidatuna Khadija de ni ma ko fiiree woon ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam musuma koo fiire genn jigéen, genn jigéen gu Yàlla bind. Te moo ne dajewuñ ci buumuk sëy, ndax bi ma yonent bi sallallahu alayhi wasallam di denc fekk na moom génn na àdduna, waaye li muy génn génn àdduna kat teewut maa ngi koy fiire ba léegi kat. Ndax lan? Li ko yonent bi daan tudd ak di ko tagg moo bari. Bu yemoon ci tudd ko di ko tagg sax mu baax mu tane, waaye da ci daan boole léeg-léeg mu jël gàtt rendi ko, bu ko rendee fees ko, saam ndawal gi ay saam di ko yónnee xariti Xadija yi. Waaw, loolu nag moo daan tax ba Sayyidatuna Aïcha xolam day laaj nag. Waaw, du ko mën a muñ, mu wax ne ko yow kii nga xam ne màgget la nga koy tudd ka fonk ka tagg ka di teral ay xaritam, màgget la woon, Yàlla remplacé na la ko soxna soo xam ne kay xale la, man xale laa. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daal di koy tontu lam ko tontu, ne ko ah, ba ma ñëpp weddee de moo ma gëmoon, ba ma ñëpp wanee ginnaaw moo ñëw ànd ak man, ba ñëpp téyee seen alal ne kii kenn du ko dimbuleeti, moo ñëw non seulement mu may dimbale, waaye dane damaa bëgg nga moom ma moomaale sama alal, te itam lim ma jural ci ay doom ganeen jigéen juraluma ko, kon kii duma ko weccee kenn. Sayyidatuna Aïcha ne kon nag ba si ki tey nangu naa ne Sayyidatuna Xadija du moroomu kenn ci ñun, te dinaa yar sama làmmiñ ba du ma yëkkateeti kàddu gu ñaaw wala kàddu gu tegginuwul di ko jëme ci Sayyidatuna Xadija radiyallahu anha. Ndeysaan.
Mbokk yi, Sayyidatuna Xadija radiyallahu taala anha dund na ak yonente bi sallallahu alayhi wasallam lu tolloog 25 at. 25 at la dund ak yonente bi sallallahu alayhi wasallam, muy 25 ans, di tolloog limub at yi yonente bi sallallahu alayhi wasallam amoon ba mu koy denc. Kon ànd nañ, seen compagnonnage, muy seenub sëy, mat na 25 ans, muy 25 at. 25 at yooyu, 15 at yi mooy lu jiitu Yàlla di ko yónni. Kon yonent bi sallallahu alayhi wasallam ànd naag Sayyidatuna Xadija, ñu toog 15 ans, sëy nañ ba mu am 15 ans, Yàlla soog di ko yónni, di wàcce ci moom révélation yi. Kon 25 at boo ci jëlee génnee 15 ans, muy 15 at, 10 at a cay des, am déet? Kon yeneen 10 at yi nag ginnaaw bi ko Yàlla yónnee la. Waaw, kon Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wasallam ànd na ak Sayyidatuna Xadija lu tolloog 25 ans. 25 ans yooyu ñu ànd nag cib sëy, muy 25 at yooyu, 15 ans yi jiitu na Yàlla di ko doxloo mission. Yeneen 10 ans yi nag ginnaaw bi ko Yàlla joxee doxloo mission bi la. Waaw, yonent bi sallallahu alayhi wasallam musu koo wutal wujj, wax nañ ko ba tàyyi. Waaw, moo ko jural doom yépp ba mu des Ibrahima. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, li gën a wér, juróom-ñaari doom la amoon: Abdullah, Qasim, Ibrahim, ñett yooyu ñooy góor ñi. Fatima, Zeynab, Ruqayya, Ummu Kalthum, ñeenti ñooñu ñooy jigéen ñi. Am déet? Doonte werante am na ci, am nañu ci tudd ay Tayyib ak Tahir ak yooyu, détail duma ci dugg sax nag moom. Waaw, waaye daal nañu wax lu gën a simple, muy juróom-ñaar lañ. Waaye juróom-ñaar yi daal nañ jàpp ne juróom-benn yi, muy Abdullahi, Qasim ak Fatima, Zeynab, Ruqayya, Ummu Kalsum, ñoom ñépp Sayyidatuna Xadija mooy seen waajur wu jigéen. Kon kenn dong la ci jurul, muy Ibrahim, kooku Maariya alqibtiya mooy yaayam. Waaw, yonente bi sallallahu alayhi wasallam, bi Sayyidatuna Xadija di génn àdduna, mi ngi tolloon ci 50 at. Kon bi yonente bi sallallahu alayhi wasallam amee 50 ans, boobu la Yàlla moom Sayyidatuna Xadija radiyallahu anha. Ndeysaan, nga xam ne boobu moom rek la amoon ci soxna. Ndeysaan, mu daal di koy bàyyi nag ci wéetaay ak jaaxle. Kon li ma bëgg a wax mooy durant yonente bi sallallahu alayhi wasallam li mu ànd ak Sayyidatuna Xadija, boolewu ko woon ak benn jigéen. Waaw, kon yonente bi sallallahu alayhi wasallam fi mu amee 25 ans, déglu leen de, fi mu amee 25 ans ba ni mu amee 50 ans, yoru fi lu dul benn soxna, muy Sayyidatuna Xadija. Et pourtant foofu la gënoon nekk ci diggu jeunesse am, gën a sawar, gën a xam àdduna. Mais lu teewoon ci âge boobu, intervalle boobu, mu takkoon fi soxna yu bari? Kon bànneex taxu ko woon a jóg, te tumuranke wutoon na ku ko may ay soxna yoo xam ne ay ndaw lañu doon, ndax ñépp a ko fonkoon moom. Laata Yàlla di ko yónni lañ xam ne kii nag nit ku baax la, góor gu baax la, gu yemut ak kenn, ndax ña ko tudde woon al amin, muy ku wóor ki, un homme digne de confiance wala l'homme digne de confiance, muy ku wóor ki, bañ ko koy tuddee boobu Yàlla yónneegu ko. Kon nag ku ñu mas a respecté la. Kon fu mu fëggoon di ñaan soxna, ñooñu duñ ko gëmee. Kon bànneex taxu koo jóg. Kon mbokk yi, damay taxawandi fii, ndax Sayyidatuna Xadija moom beral ko buntu boppam rek a am solo. Di leen ñaax ngeen abonné wu ci chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yéen, di bàyyi xel waxtaan, di commenter, di aimer, ndax fi la njëriñ di gën yaatoo. Jaa ngeen jëf, wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.